Yéen ci penco ubbiwaat micro bi ci daal loo xam ne moom ngeen xalaat daal war nga ci mën waxtaanee mu njëriñ askan wi. Ubbi nañu antenne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar, Seydou Nourou Ba. Oumar Sow Fuladu.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waa Fuladu?
Ñu ngi sant Yàlla, julli seen tedd bi, di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias, rawatina seen directeur bi El Hadj Assane Gueye ak Barthélémy, ñoom ñëpp daal ci kaw ba suuf.
Jërëjëf Faye.
Léegi Seydou Nourou Ba, tey man dinaa ci ñëw ci affaire département Médina Yoro Foulah. Seydou Nourou Ba, département Médina Yoro Foulah, mën naa la boo demee ci wàllu mbay wala càmm, Sénégal ba mu daj amul benn département bu ko gën a mun a production. Mais ma ñu seetlu département Médina Yoro Foulah daa mel ni xaw ma dañ koo fàtte, xaw ma lan la daal, mais daal département dafa manqué. Tali bu xonk la, tali bu ñuul, 0 mètre carré moo fa am laa tali bu ñuul. Ñun daal ñu ngi ñaax vraiment, man Kolda laa bokk de. Kolda laa dëkk fii, président mooy conseil département Moussa Baldé, fa laa bokk. Mais wax dëgg Yàlla, Sénégal la bokk. Man damay taxaw pour askan wi, pour foo xam ne foo amul lii rek dama koy wax ci rajo bi, te rajo bi wax dëgg Yàlla nit yëpp ñu koy déglu, di bàyyi ci xel vraiment ci rajo bi nu muy doxee. Département Yoro Foulah, xoolal barke dem moo Njaay laa la benn commune buy tudd Kerewan. Lakk am foofu naa la sapeur Kolda la ñu jógee. Pour ñu àgg foofu naa tout un problème. Ñu ngi ñaan vraiment son excellence président tous les Sénégalais. Ñu fàttali vraiment département de Médina Yoro Foulah. Vraiment loolu la ñëw dinaa ci laal, dinaa ko wax vraiment di rafetlu liggéey. Président ko département de Kolda, le professeur Moussa Baldé.
Merci beaucoup. Jërëjëf, merci. Bu dee am na Abdou keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum. Antenne libre la, bu dee am ngeen seeni waxtaan yi ngeen fi bëgg a yegg. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, Barthélémy.
Seydou Nourou tey moo fi toog.
Seydou Nourou, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Omar Faye la, réew Maawo.
Ana waa foofu?
Waa réew Maawo ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yéen nga am jàmm bu baax.
Sant rek, macha Allah, bismillah.
Alaaji Assane gis naa ko dégg, nuyul ma ko bu baax a baax.
Incha Allah na ko dégg bu soobee Yàlla.
Korité bi rek maa ngi koy woote numéro téléphone am, mais xam naa dafa xat, damay woote muy sonn ba sonn.
Dëgg la ndeysaan, bismillah.
Nag mu ko siyaar bu baax waaye Barthélémy bu baax.
Incha Allah.
Waaye ñu ngi siyaar ñëpp ñu ne ci rajo bi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex xéwal.
Jërëjëf.
Vraiment rajo bi moom am na solo trop, ñun auditeurs lañ yoo xam ne saa su ñu ngi bàyyi RFM xel bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaye ñu ngi woote fii ci réew Maawo yi tamit. Ah, di loon wax rek réew Maawo comme ni ñu la ko doon waxee rek ci jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la ñuy dund. Tey muy réew Maawo, dëkk boobu tey fi mu nekk, mu ngi nekk ci côté Réfane jàpp Touba Toul. Doon wax wàllu ndox mi ñu doon jooy ba léegi, tey lañu ko gën di jooy. Ñu ngi interpellé daal président mu dimbali réew Maawo ci ndox, ndax ndox mi métti na trop, billaay tey la gën a métti ci ñun. Te boo xoolee zone bi ñu nekk nii ci réew Maawo tey, diggante Touba Toul ak Réfane ak Lambaye ak Kër Samba, ci digg bi la ñu nekk. Te dëkk yooyu dëkk yu ñu ràññet lañ ci Bawol. Bu nekkoon nañu am tey, boo xoolee suñu diggante ak péage bi moo dox suñu diggante ak Réfane. Yoon bu baax amuñu ko, yoon amu fi. Bu ñu dimbaloon ci benn yoon bu jógee Touba Toul ci PA bi, ci rond point bi rek ñëw réew Maawo, dina dimbal askan bu baax suñuy dem suñu xew-xew amee lu mel ni ay gàmmu yooyu. Nit ñi mën a dem mën a ñëw. Fi mu loolu bu amee jafe-jafe bu méttee métti la ñuy dund. Boo xoolee fi mu nekk nii, coono yi ñuy dund bokk na ci tey bu fi xew-xew amee tey ndox même. Vraiment ñu ngi ñaanal suñu monsieur le maire, mu ngi def li mu mën, ndax tey bu ñu amee lu mel ni ay jàng, ay citerne lay ut fexe askan wi pour nit ne mën a am ndox. Mais loolu dafa métti ci moom te de métti ci askan wi, ndax ndox mu ne su ko di transporté ci ay oto di ko indi askan dafa métti. Am nañu benn mètre cube, 200 mètres cube bu ñu defar fii PUDC yi.
Incha Allah.
Gasoon nañu ko ba pare, surtout doo baa ngi taxaw, mais depuis lors mën naa la ne 23 jours la daw am jafe-jafe. Mais bu ñu gasalaatoon beneen teen, dinañu mën a am ndox boo xam ne askan bi dinañu mën naan.
Mu ngoog, waaw.
Defal ñu ay travaux askan wi naan, ndax dëkk bi yaatu na yaatuwaay boo xamante ni vraiment tey bu ñu amoon ndox moom dinañu dimbal bu baax, am yoon bu baax. Vraiment loolu moom ñu koy ñaan, ndax tamit nit ñi ngay soxla doomu aadama yi ne leen nañu ma defal, nañu la defal, bu woote jotee ñu jàppale la ba fal la, nañu lu dimbali kon bu baax a baax a baax, ndax ñoom lu ñu ne ñu nekk kon nag tamit lu ñu ne dañ caa war a nekk jàppale leen ci bu baax daal. Ñu koy interpellé président wàll, ñu koy ñaan bu baax ñu dimbali ci wàllu ndox daal.
Jërëjëf.
Vraiment moom sonn na ci ndox trop.
Jërëjëf Faye foofu ca kër
Maodo. Ñu leen ñaanal bu baax di rafetlu émission bi, macha Allah.
Merci.
Ca kaw ca kanam daal.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf bu baax a baax. Abdou, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum. Bu ñu mënee nag gàttal, waaw, maa lay ziar sëñ bi.
Seydou Nourou, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Adama Dieng laa tudd.
Ah, Dieng.
Maa ngi lay nuyu.
Ana waa Touba, ngi fi jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Bisimilah.
Xam naa ñu tënk ci ñaari simili rek pour gàttal.
Très bien, loolu sax moo ñu gënal.
Ok, merci. Waaw, man de ginnaaw ma la nuyoo di nuyu auditeurs yëpp. Antenne libre bi moom saa bu dikkee rek suñu xel dafay dellu ci Kajoor.
Dëgg la.
Tey nag mu am ñaari yoo xam ñaari ponk rek yoo xamante ni bëgg naa ko jàllale ci antenne libre bi. Bi ci njëkk rek mooy di soññee bu baax a baax ci courant Dalax ak Ceeb. Dalax ak Ceeb nag ñi ngi nekk ci commune Mérina Dakhar ci département bu Tivaouane. Seen projet nag bi ñu ko natteeg léegi yaakaar naa léegi mu mat 6 mois yoo xamante ni jàppoon nañ ni ci li information yi ñu amoon dañoo xam balaa nawet bee tàmbali liggéey yi dina pare, te boobu ba nag ni chantier yi tàmbaleegul, matériel bi ñëwagul, dara ñëwagul. Kon nag ñuy interpeller président de la République moom mi nga xamante ni moo bëgg équité, moo bëgg taaxee kaw gi tolloole. Projet yi nga xamante ni mi ngi koy jox nit ñi, wax dëgg Yàlla dafa am ay lenteur yoo xamante ni neexuñu te ñu ngi koy déplorer. Ñu ngi koy soññaat bu baax a baax, di soññit le maire de Mérina Dakhar ay maire yi ndax moom moo porté woon projet bi, moom mooy maire boobu. Kon ñu ngi koy soññ ci courant Dalax ak Ceeb, di ko wax ni ko wax dëgg Yàlla population bi taxaw nañ moment bi ci courant, ndax it Seydou Nourou ab dëkk moom bu amul ndox, amul courant, amul aw yoonu fa jëm, boobu dëkk ba na ni ak mën nañ wax ni ba na ni dëkk boobu bokkugul ci réew mi. Kon ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Beneen bi ci des, dañoo duggoon ci seen antenne bi doon interpellé ministre de la santé ci ambulance bu jëm ci commune bu Niakhène. Loolu nag Yàlla def na ci jàmm, def na ci sutura, ndax gis nañ compagnie Serigne Seck remettre na benn ambulance médicalisée ministre de la santé, moom itam mu wëlbatiku joxaat ko le maire de Niakhène Moustapha Sylla. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla acte bu am solo. Fi ñuy daaneel rek fii ci Touba mooy ñu wax président Macky Sall mu jàppale ñu ci deuxième sapeur pompier. Ndax kenn ku ne xam ne département Mbacké yëpp benn camp sapeur pompier moo fi nekk. Te wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam ne particularité bi nga xamante ni Touba am na ko. Kon yaakaar naa Touba mérité na lu mat sax juróom benn ba juróom-ñaari sapeur pompier. Kon ñu ngi koy interpellé président Macky Sall ci yéene bu rafet bi nga xamante ne am na ko ci réew mi. Mu fexe ba Touba am deuxième camp sapeur pompier.
Mu ngoog, jaajëf Dieng, jaajëf, di nuyu waa Touba bu baax a baax, di leen ziar. Abdou, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ok, Ba Seydou Nourou. Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Ça va bien, alhamdulilah.
Ba Maodo ma ne. Di nuyu Barthélémy nag. Oustaz Alioune Sall, macha Allah taala, Oustaz Mor Ami Si Mbour. Bu loolu weesoo, di wax jullit ñëpp, surtout sénégalais yi. Nañu ñaanal waa Palestine, mais nañu jóg sa maanaam am taxawaay bu am solo. Am na kuy jéem a nelawal nit ñi, ñuy jéem a nelawal nit ñi. Naan Yaman ak Palestine du benn. Mais loolu wax ju amul la, wax ju yenuwul maanaa la, wax ju yàpp adduna bi. Li Israël di def Palestine. Ne bu fekkoon yéefar lañ ko doon def, jullit ñi war nañoo taxaw, waxumal nag ay jullit. Yaman ak Palestine ba benn de. Arabie Saoudite ñu ne ay jullit lañ, ñoo dem di rey ay jullit. Te teguñu ko. Palestine nag ay yéefar yoo xam ne Yàlla ñoo wax ne ñoo gën a bon ci adduna bi, te chrétiens yi lañ ko njëkk a def. Ah, wa samaa'i zaatil buruuji. Yàlla nga fay jàngale ne juif yi dañ doon jël ay chrétiens di leen lakk. Léegi nag juif yooyu nag Hitler, gis nga njàngale Hitler, war nañu indiwaat Hitler la mu waxoon woon ne juif yi yéen dañ leen bëggoon rey, ñëpp taxaw, ngeen walbatiku yéen di rey nit ñi. Kon adduna bi ñëpp war a taxaw. Aalamul islam nañ ko bañ, woo ku nekk, woo ñun ñu woo suñu président. Mauritanie woo seen président, te président bu xam lu ma xam. Lii di nga ci jóg. Ku jiite ay jullit tey te jógoo ci, yow yaa tooñ sa bopp. Beneen bi ci des mooy président Macky Sall, ma di ko ñaanal lii mu bëgg ci xale yi, yal na ko Yàlla may, mais na ubbi bëtam te dem ca àll ba. Gis nga tey àll ba dafa soxla ay hôpital, dafa soxla ay tali, dafa soxla ay tool. Tey xale ya fa nekk ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Lii buubu Dakar, lii tàncaloo Dakar, nga xam ne di nga gis nit di liggéey di fayeeku fekk yellowu ko. Kon nag bu ko defee na ma ne may ma tuuti rek.
Waaw, dafa am ñu ne ci buñ moo tax daa am ñuy xaar te temps bi léegi mu jeex.
Waaw, ma ne te xale yi na jënd ay oto, am bu ñu amee ay oto liggéey la. Bu demee ci àll xotti fa ñuy liggéey tali, dina am masalan ay liggéey, mu seet ñu muy dénk liggéey bi. Mu bañ a sukkandiku ci parteem, bañ a sukkandiku ci kenn. Te yéen ñëpp ngeen dimbale ñu jóg di bëgg a taal réew mi, di ay xale yu tuuti, amuñu xam-xam, amuñu lenn, di wax ci ay weeru korte, xamuñu ci weer dara, xamuñu ci mag ñi dara, amuñu benn yar, amuñu benn teggin, amuñu xam-xam. Ngeen wax ci te jox ñu suñu cër ñun daara ji.
Jërëjëf, jërëjëf, di ko jaajëf lu baax a baax. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum. Allo, Abdou, am na?
Waaw, kon ñuy xaar bu dee am na ñu bëgg rek réagir, am nañu 5 ba 10 simili waxtaan rek. Tey antenne libre la, ku ci ne rek ak li la soxal nga ñëw yegg ko fii ci rajo Futurs Médias. Yéen a ngi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi, fay wootee?
Mon ami Seydou Nourou Ba.
Ziar naa la bu baax.
Waa Sayer Tambédou, ah. Président des jeunes marchands débrouillards.
Ah, Sayer.
Waa, yow moom maa ngi lay sant di la gërëm. Kot laa siy def. Yaa ma ci génnee keroog.
Waaye mais noonu la rek, dañu la suñu liggéey rek.
Yaa ma gën a xam, kontaan naa si yéen trop.
Jërëjëf.
Kontaan naa si yow, kontaan si RFM.
Jërëjëf Faye, jërëjëf.
Yaa ma teree fanaan ak yendu foofu noonu.
Déet, dañu def suñu liggéey rek. Ma ne ko suñu liggéey la ñu def rek.
Voilà, merci. Bon, maa ngi nuyu ñëpp. Bon, vraiment di soutenir le président Macky Sall ci politique d'emploi des jeunes bi ak financement bi ak liggéey bu mu bëgg a jàppalee ndaw yi. Mais bu loolu weesoo, ku nekk xam na ne boo nee mairie da ngay wax marché. Te gis nañ que ne vraiment fii diggante démb ak tey fàtte xaju. Désormais ñun marchand ambulant yi ak commerçant yi ak tablier yi yëpp ku nangu nit ñi ñëw campagne ñu nekk bétail électoral kii que ce soit, après ñoom ñu ñëw torpiller ñu def lu neex. Déguerpissement yi, ñi fi doon déguerpir xam nañ leen, ñi doon yóbbu marchand ambulant yi seen bagage yi xam nañ leen. Ñi ngi taxaw di leen xaar. Ñun nag am nañ ay carte électeur kuy buuxante mairie de Dakar wala ak.
Waaw, dafa mel ni dem na de, Abdou, dafa mel ni dem na. Xam naa ci réseau bi la wala ci voilà. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi rek ci asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la fii ci Mbàkke Bawol.
Ana waa Mbàkke Bawol?
Waaw, ñu ngi lay ziar baax. Ah, waa Mbàkke dañu leen di xaar rek ñun, bu ngeen jëlee suñu waajo pare kay leen ñu kenn bopp.
Ah.
Wala ngeen delloo suñu ko bopp wala bëti ko moom damul ñu ko jaan.
Waaw, Yàlla baax na, lépp rek ci ay waxtaan la.
Waaw, dellu si waat nañu suñ soo jóob mi rek.
Waaw, Yàlla baax na, waaw.
Ñu ngi leen ndokkee di leen ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf Faye.
RFM moom ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf, lépp yéen la.
Man nag tey moom daanaka dama yem ci Mbàkke rek. Fi Adama Dieng daane la, ñun dañoo Mbàkke, département Mbàkke, département bi toll mu dafa war am camp sapeur pompier. Da koo war a am moom, da koo mérito. Moom rek laa gis département bu amul camp sapeur pompier. Loolu dañ cee war a wax. Beneen bi ci des mooy comme li say tambir moomu daane rek fa laa yëkkati. Président Macky Sall, ku ne xam ne liggéeykat la, am na vision bu baax di liggéey. Mais staffam bi nekk ci ginnaaw, ministre yi mu jël jox leen ay responsabilité, ñoo deful la leen war. Rawatina man fii ma dëkk ci Mbàkke, ndax am na ministre boo xam ne région de Diourbel la dëkk, muy Dame Diop. Tey li ko war bu ko li ko président sant bu ko defoon, benn jafe-jafe du am ci département bi. Mais par loolu la koy fa ak ñi ko àndal. Te loolu defarul président, da koy yàqal. Ku mel ne Yankhoba Diattara, ñu ngi koy ndokkeel di ko jaajëfal parce que mi ngi liggéeyal président liggéey bu am solo. Yéex yeeg yéex ngay ñëw la ñuy wécc, mais moom mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Ku mel ne Maodo Malick Mbaye, président ni ko jël teg ko ci wetam parce que nit ku kuy jàppale nit président, ñun kooku lañ soxla. Parce que président mënul nekk fu ne. Fi mu nekk mooy jël ay nit teg leen fa, ñoom ñoo war a def li leen war. Ñun am nañ ay cadre fii, ku mel ne Isma Diouf, su bindee tubaab nga kontaan, bu làkkee tubaab nga kontaan. Papis Diop, muy Pape Moustapha Diop Papis, nekk xale bu ndaw, nekk ministère de la santé di jàppale santé bi wér a wér wér, na ko dooleel.
Jërëjëf.
Loolu mooy am solo.
Jërëjëf.
Ñu leen ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, naam sax antenne libre la, waaye moom fa lillahi alhamd. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Omar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi la ziar, Falay Babu fii ci Tëngéej.
Ana waa Tëngéej?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Dama joxe woon ci Israël. Dama joxe woon benn dog ne leen nañuy def xunóot 70. Am ñu ma woo ne ma dafa bari ci ñoom.
Xunóot.
Ma ni leen.
Waaw, waaye xam nga boo nee xunóot, ñu bëri xamuñu lu muy tekki. Da ngay wax xunóot lii la.
Waaw, maa ngi ñëw. Ñi nga xamante ni ma ni xunóot. Xunóot mooy allahumma inna nu ko nastaghfiruka ba mu jeex. Mooy maanaam ñu ngi koy def ci julli suba.
Fajar.
Waaye fi mu toll nii mën nañ ko def ci juróomi julli yëpp. Waxtu woo sëlmalee, nga jàng xunóot ba mu jeex. Nga wax ne Yàlla maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla alak waa Israël ak ñi ànd ak moom. Ëf ko mu dem ci, mu nekk bal boo xam ne ci Israël la jëm. Fépp kuy julli ci monde bi laa wax, monde bi fépp fu RFM yem ci wax, ci ñëpp di ko dégg. Maa ngi ñaan Yàlla jullit ñëpp ñu jàpp te bu tey jii ci 3 heures na ñëpp tase obélisque Dakar, na ñëpp daje fa, jullit ñëpp dañ fa dem. Dama ne jullit day jàppaleen jullit.
Yàlla dafa wax ci Alquran ne bismillahi rahmaani rahim, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, wala tafarraqu. Bu ñu jàppee ñun ñëpp, jullit ñëpp, bu ñu jàppandoo ci buum gi, bu ñu ñaanee, bu ñu xëccee, Yàlla ànd ak ñun. Waaye fekk ñu ngi dispersé wu, seytaane ak noon bi di am ci ñun yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Abdou. Mu ngoog, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, 9 heures jot na, xëy na ñu yokkaat 5 simili, 5 ba 10 simili. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, ñu lay delloo ziar. Kooku la?
Seydou Nourou, Seydou Nourou.
Seydou Nourou.
Waaw.
Seydou Nourou, ñu ngi lay ziare bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Di woote Colobane.
Ana waa Colobane?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu leen di déglu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Bon, man nag damay rafetlu d'abord maanaam initiative bi nga xam ne moom la, maanaam defe naa imaam yi la ak ñi sàmm jikko yi di def tey wala le 23 defe naa.
Tey jii la, le 21.
Waaw, tey, voilà, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, jàppale bi ñuy jàppale suñu mbokki jullit ya nga xam ne ñoo Palestine.
Palestine.
Di waxit ne bon, mbay nag na nga tàmbalee sa tànk. Man jàpp naa ne am na jullit nekk fii Sénégal, ñoom it ñu ngi leen di bunduxataal, di leen toroxal, di leen jàpp, di leen dugal ci kaso yi, ndax ay étranger yoo xam ne dañ ñëw jël seeni suuf ak yu demee ni noonu. Nañ leen jàppale ñooñu tam. Te itam may wax ne Sénégal, bon, dañuy wax 95% musulman, mais lii xew fii ci réew mi doy na waa trop. Na ci ñiy sàmm jikko yi wax, parce que réew mi da nga ciy dégg yoo xam ne nii ñii ñu ngi woote woo ay yonent, kenn du wax. Ñu ngi woote woo di wax tudde nit ay Yàlla, kenn du ci wax. Lu ne da nga koy dégg ci dëkk bi te kenn du ci wax. Yooyu nañ ci wax, parce que réew mi dafa mel ni laisser-aller la, lu neex waay wax, lu neex waay def. Te yooyu nag doxalul réew. Ñun ay jullit lañu, dañu war a roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan ak sunna, li ñu dégal ak li ñu suñu sëriñ yu baax yi dégal ñu jaar ci. Mais yi ma gis ñuy def nii fii ci télé ak rajo yi nii, yooyu jëmul kër te fitna lay indi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, vraiment nu ko gàttalee baax na trop. Bu dee aussi ñi topp ci moom noonu lañ koy gàttalee, dañu baax lool ndax waxtu we ñu tànc. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw sëñ bi, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah, fay wootee?
Di kontaan seen émission bi.
Jërëjëf.
Bon, affaire Palestine moom, comme ni ñu koy waxee toujours rek, affaire religion la. Ñu bëri jàpp nañ ne affaire bu arabe la, te loolu njuumte la. Kon jullit ñi, bu fekkee ne li ñuy woote mu ngi ci ñoom, li leen wootee ñoom ñëpp tey foofu kenn waru faa wax dëgg Yàlla, ñu ngi naan ñëpp ñu ñëw soutenir suñu mbokk yooyu, ndax Yàlla xeet li leen ci seen noon yi nga xam ne ñoo leen di fitnaal fitna yu métti yooyu. Te yal na si Yàlla jàpp, yal na si Yàlla def jàmm. Hitler rek moo baaxoon ci yahud yi, ci juif yi. Waaw, parce que bu doon moom rek la bàyyi woon nañ ko, kon jeexoon nañu. Mais yal na Yàlla def jàmm. Bi ci des mooy affaire commission yi, commission linéaire yi. Dama jàpp ne état bi moo seetaan affaire bi. Li may wax mooy bu fekkoon ne état bi dafa taxaw bëgg a julli nekk benn, loolu mun na nekk suba suba suba. Parce que Macky Sall bi mu waxee ne ñëpp tëdd 9 heures, defe naa ni bu kenn tukkeeti ñëpp a koy respecté am déet. Ndax Yàlla jox na ci, Yàlla dafay defar ci nguur loo xam ne Alxuraan mënu koo defar. Da nga wax bi yow xam nga bu baax li may wax, parce que yaakaar naa ne am na loo am nga àlluwoo ci diine. Yaakaar naa ko.
Allo. Waaw, man la dégg bu baax.
Voilà, léegi nag su fekkee commission yëpp bu dee
mbaadu aaya bee nga bëgg mu indi xudallahuma bi ma fi bëgg yegg si waat. Waaw, bisimilah.
Léegi li ci des mooy commission yooyu yëpp, ah. Jullit ñi war nañu mën a nekk benn, mu neex leen mu naqari leen. Bu fekkee ne moom jàpp na ci en tant que état. Commission yëpp bu ñu leen tasoon, ne leen dem leen ngeen waxtaan. Ngeen indi ma benn commission boo xam ne yéen a koy décider, yéen a naan ñii la ñu bëgg mu jiite affaire bi.
Ngeen ànd ci.
Ngeen ànd ci. Ñooñu ñëpp yem ci. Commission boobu mooy valable ci ñëpp. Te jàpp naa ne suñu yeeg ñeneen ñu dul ñoom d'accord nañ ci loolu. Comprendre nga? Kon su fekkee ne bëgg nañu affaire bi nekk benn, si ñoom la des. Léegi man li ma jàpp mooy bu ñu woote woon tey jox leen alal joo xam ne séminaire boo xamante ne ñoom dinañ ko financer ba pare saytu ko, superviser ko ba loolu génn, mbir mi day jeex. Waaye lii moom ñoom la neex parce que diviser pour régner.
Mu ngoog. Jërëjëf, jërëjëf Abdou. Dafa mel ni am na keneen ku nekkat ci ligne bi, kooku moom bu ñu naa dem. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, fay wootee?
Maa ngi wootee ci Kër Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall, ana waa Kër Mbaye Fall?
Waaw, ñëpp ngi fi.
Ay, bisimilah ci waxtaan wi.
Alhamdulilah. Waaw, man li ma bëggoon wax ci kii bi. Gëj naa woote, man maay Sa Kajoor numéro 2. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga man, Dama am lu ma naqari lool. Te ñun mun ñu wax kat, amuñu ay waxkat. Mu suut si problème mu retraité yi. Depuis ñu retraité, gouvernement bi dig nañu fi lu ne, dig ñu ay 40%, lu ñu dig gis ñu ca dara ba tey. Benn 5% la ñu mës a dugal depuis 2018, xam nga 2019. Bi fi Covid bi jaaree, mboolem li ñu doon jox nit ñi, amul benn retraité buñ tudd retraité ne nañ leen jox dara. Dara. Nguuru Macky Sall moom waxuñu ci retraite yi dara. Mu toogoog ñun, woo ñu ñaara yoon retraité, ñu def benn sortie bu mag, mu nax leen ne daa leen yokkal 40%, danaa leen def ba tey ji ñu wax dégg ko wax.
Ba tey dara.
Léegi nag ñun dañoo bëgg moom Macky Sall, bu fekkee mën nañu jàppale moom li mu dige woon ne mu defal ko retraite, dina ko def bala ñoo def fenn. Su fekkee defu ko, ñun retraité yi dofuñu nag, ay jàngkat a ngi ci, ay borom xam-xam. Daañu xam lu ñuy defal suñu bopp, parce que duñu ay dof nag, ci dëkk bi lañ dëkk, te suñu doom ay jàngkat lañu, ay borom xam-xam lañ. Noo ngi toog, noo ngi yaakaar, noo ngi ñaanal dëkk bi nag jàmm la, ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin.
Waaye Macky Sall daal nag dimbali retraité yi.
Amiin waay.
Bu fekkee la mu waxoon mu ngi ci ñoom, bu fekkee ne bëggul moom lu ñëw duñ ca boole, boole wuñ ci dara te ñu ay mag. Ñoo ngi toog na yor suñu carte, Yàlla bu ñu fi dee ba élection, noonu xam na noonu def, incha Allah. Deuxièmement, li may àggale mooy tuuti rek benn dëkk bu dëkk Xaaji Gay fële ca wetu Kébémer. Man bi may judd fa laa fekk poste courant. Ba suñ jonn Yàlla te mënuñu am courant. Xaaji Gay diggante Kébémer la nekk ak Ngumba Ngewul. Xaaji Gay dëkku cosaan bu mag a mag, samay maam fa la ñu juddoo, fa la ñu jànge ba nekk mag ñun ñi, ba ma retraite fi.
Loolu moom dafa sax mel ni dëkk kaw yu bëree bëri ñu ngi koy jooy de, wax dëgg Yàlla, courant bi moom ak ndox bi surtout ñu ngi koy jooy bu baax a baax.
Waaye ñun Dëkk kaw yoo xam ne ña nga suñu gannaaw ne courant mosu faa dem, oto mosu faa dem.
dëkk kaw yëpp.
Te am nañ courant. Ma ne la man, ñun bi ñuy judd courant mi ngi fekk fa la ñu fekk courant, poste courant Xaaji te dëkk ba.
Waaye courant amu fa.
Forage bu mag nga ci biir dëkk ba, ci courant bi lay marché. Mais nangu ñu ñëw wàcceel ñu courant ci biir dëkk ba, te ñun Xaaji lañ juddoo dëkk fa. Te ay mag. Te ñun booba ay ndongo daara fa bare woon, léegi ay daara fa amoon, ñun ay daara jàng rek lañ xamoon, mais léegi ay bachelier ñoo fa bari, ay xale yu jàng fa ne, ay étudiants di jàng ci dëkku kaw. Du ñu taal, du ñu am lampe bu ñu jàngee, du ñu def dara, ay bachelier yoo xam ne Wax dëgg Yàlla, gouvernement bi wax nañ ko depuis maire bu jaar nañ foofu jooy nañ.
Loolu doy na waar. Loolu doy na waar, loolu doy na waar.
Maire bu fa jaar jooy nañ. Léegi gouvernement bi lañ yaakaar, bu ñu mënee dimbali ci courant na ko def, bu ñu mënul a dofu xam nañ nu ñu def, parce que dëkk bi fu yuuxuwul waxoo dëgg duñ la defal dara.
Am dara.
Xam ne ñun majorité bari nañu ay mbool, parce que leen wër ci ay village bari na. Te ñun ñëpp dañu foofu la ñuy woote. Dañu jàppale Xaaji Géey ngir Yàlla, diggante Ngumba Ngeewu la nekk, wetu Peex, dëkku Ablaye Mbaye Peex. Mais 2 kilomètres la te ñoom kañ lañ amoon courant? Te ñun ñoo leen njëkk am poste courant ci biir dëkk ba.
Mu ngoog.
Waaw.
Jërëjëf.
Donc loolu laa doon jàllale, baax na, merci beaucoup.
Jërëjëf Sa Kajoor 2. Abdou Thiam, dafa mel ni des na kenn. Asalaamaaleykum, xam naa mooy ku mujj. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum sëñ bi, soxna si.
Salaamaaleykum, soxna si la.
Ah, maa ngi lay ziar yaay booy.
Delloo ziar.
Alhamdulilah, fay woote?
Maa ngi woote Ouest Foire.
Ana waa Ouest Foire?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Aywa, bisimilah ci waxtaan wi.
Waaw. Maa ngi tudd Ajaratu Fatimata Zahra Ba.
Ah, Seydou Ba.
Waaw. Seydou Nourou. Li waral sama woote tey mooy situation retraité Sénégal.
Moom la ki doon wax léegi léegi, ki mooy ki mujj.
Léegi doon wax dëgg la. Ma bëgg ci dolli ne daaw adéet deetel 2019, waa IPRES nee nañ dañuy jël suñuy carte allocataire def ko carte numérisée. Nañ dem bindu ji. Léegi bi ñu demee ba janvier, ñu dem di fayeeku ji suñu pension. Sama compagnie gi nga xam ne jotu gu ñu bindu, ñu ne leen kenn fayu leen. Il faut ngeen dem bindu ji. Na nga dem, man ko maa ngi dëkk Ouest Foire, ñu ne ma demal Point E. Ma dem Point E fi ma daan fayeeku ji bu njëkk ba balaa ñëw décentralisé. Ma dem, ñu ne ma du foofu. Yónni ma ci beneen bureau Point E toujours, ma demati, ñu ne foofu. Train bale ma Point E yëpp. Ma dem ci beneen ati école boo xam ne mi ngi ci wetu canal bi. Fekk fa lim bu takku, ranga ranga rang bindu. Nga bindu ba pare, ñu ne la demal toog, dinañ la woo.
Maanaam da nga bëggoon daal seen coono bi ngeen di dund yéen way retraité yi.
toog la Coono, fitna ak stress. Xam nga Seydou Nourou, boo yeewu woon tey yow, nga fare war a fayeeku sa salaire, ñu ne dañu changer sa carte journaliste. Te fay ñu la sa salaire, day metti.
Ku nekk xam na situation retraité yi dafa Seen pension yi, c'est dérisoire.
Compliqué.
Nga war a dem di fayeeku, ñu def la loolu.
Dafa métti.
Nga toog 3 semaine, man toog naa 3 semaine door a jot sama pension.
Te da ngay jaabante.
Doo jàbbante. Man dafa am ku ma fa xam, dafa doon woote ba ñu ne ma pare na. Am na ñoo xam ne xaar nañu weer.
3 semaines après wala weer, dafa bëri.
3 semaines wala un mois. Ñu toog tuuti, mbas mi ñëw. Et puis le pire moo di carte yooyu tax ñu teg ñu boobu stress, dégg nga, boobu coono physique, ndax ku nekk xam na ne retraité yi, am na ci ñoo xam ne seen mobilité c'est réduit.
Ak seen kattan dafa wàññeeku.
Mobilité réduite. Xam nga, seen doom yombul. Am na ñoo xam ne suñu jógee seen kër du fayeeku ci ku ci amul wéeruwaay. Am na ci ñoo xam ne duñu am luñ.
Kon daal yaay booy daal, li yëpp daal ngir rek, xam naa waxtu bañ a tànc, ngir rek wax vraiment coono bi nga xam ne yéen a ngi koy dund, moom la koy Sa Kajoor 2 doon wax léegi léegi.
Li gën a metti moo di carte yooyu. Ba léegi kennagul. Joxe guñ ko, carte numérisée yi kennagul.
Da génnagul.
Mbas mi ñëw. Ñuy dolli, ñuy dimbale couche vulnérable yi yëpp. Ba léegi dimbale wuñu.
Ñàkkul kilifa yi dégg leen bu baax a baax. Ñàkkul mu ñàkkul ñu dégg leen ci antenne bi, parce que yaay suñu kii bu mujj. 10 minutes.
Waa, ay mag.
Dëgg la.
Da nga leen di teral. Doo leen toroxal. Loolu mooy sama conclusion.
Jërëjëf.
Mag da nga koy sargal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, soxna Fatim Zahra Ba nekk foofu ca Ouest Foire. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen tey, mu nekkoon antenne libre, di jaajëfal ñi ñuy dugg ak seen i kaddu, waaye tamit di masawu ñi bëggoon dugg te dugguñu. Yoon demul ci benn àjjuma, incha Allah, ñu dëgmal. Asalaamaaleykum.